Xarit na ko nit ñi moytu. Ñoo lay gis di la reetaan naa yow lañ bëgg, soo leen wanee ginnaaw ñu jam la. Man sama yaay mooy sama xarit.
Yow, àdduna dañ lay seetaan.
Dëgg la.
Àdduna dañ lay seetaan. Dafa am message yoo xamante ne nii il fallait nga joxe ko, comme ni nga wax ni xarit baaxul. Tey boo ñu mënoon expliquer lu ndaw loo xamante ne nii askan wi mën nañ cee jariñoo ci xarit aussi, nga baaxee ñu ko.
L'essentiel que mooy que Sénégal mooy dëkk bi gën a nakare dund ci àdduna.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum suñu mbokku internet Feeling Dakar TV, comme ni ñu koy defee à chaque fois saa bu actualité bi tollee fii naan mag. Tey dañoo ñëw ba fi nga xamante ni mooy Thiaroye Azur, bàyyi kër yëpp. Thiaroye Azur bi ñu ko déggee, xel yëpp day dem ci la grande voyante di Yaay Fall. Moom moo dem ba Maroc, jongante fa, jël fa trophée boobu ngeen gis noonu ci écran yi. Tey moom lañ fas yéene waxtaan ak moom ci actualité, waxtaan ak moom ci ay mbiram, ci wàllum seet, ci wàllum ñaan. Mais tey nag biteel yooyu ngeen gis ci kanam tuuti nañ ci ñëw wax ci lu doy waar, parce que biteel yooyu mun naa ni jamono ji àdduna bi yëpp moom lañuy wër, Europe ak Amérique ak fépp rek ñuy commandé biteel yi. Balaa boobu dama koy jox mu nuyoog mbokk internet Feeling Dakar TV ñi seetaan, après ñu ko moom ci waxtaan bi. Yaay Fall la grande voyante, maa leen di.
Fay naa la, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di leen wax ni dama xaw a gëmmantu la, sama xarit ñoo def la émission. Maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziar. Nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, ñëpp rek, ak képp ku ñuy seetaan, nuyu nañ la.
Yaay Fall, duñ def lu dul dugg ci waxtaan bi. Naam, nee naa la Sénégalais yëpp dañuy xaar sa sortie. Naam, jamono ji xaw nga raar moom, dina lay woo fu nekk pour émission, mais pour am la yombul. Mais dañuy dem ci actualité bi nga xamante ni moom mooy benn seetkat di maman Aïssatou Penda Diop nekk Feeling Dakar. Naam, Yàlla def mu am borom kër, di ko ñaanal Yàlla na sëy bi barkeel. Mais coow li bari na ci, ku ne di ci wax lan moo tax mu seeg xale bi, mel ni seeg xale déli la. Ban jàngat nga ci am?
Waaw, comme ni nga ko yëgee la ko ñëpp yëgee. Man kooku Yàlla dogal na mariage am moo tax ma xam ko, xaw ma ko woon. Te dañu wax benn affaire, mooy que nit ku nekk ak nga bëgg.
Waaw.
Lu dëgg. Ñenn ñi dañ ñaan bëggee xoolul melokaan.
Waaw.
Xoolul dara tamit.
Xoolul âge aussi.
Oh waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Moom loolu la sentir sëy ak xale bi. Ak xëy na la mu gis sa xale ba sëy ak moom, moom moo ko xam.
Polémique bi ci am.
Ama Sénégal moom ay kaa lañ bëgg ki détail.
Mel ni déli la.
Non, dëli amu si, ndax moo gënoon xale ba def na ko lu ñaaw.
Waaye.
Dangaa takk. Yal na leen Yàlla defal jàmm, may leen sëy bu barkeel. Xam nga parfois dangay gis ñoo xam ne naan xale du sëy ak mag. Xam naa ci domaine boobu rek la Sénégalais yi waxee, mais du sëy bee tax ñu wax, parce que sëy jaamu Yàlla la. Te kenn bañu ko. Te képp ku koy def dañ lay ñaanal Yàlla nga sax ca. Voilà, noonu la demee.
En tant que voyante, boo toogee ñuy wax sa moroomu voyante loolu, acharnement bi mun naa ni jamono ji bari na loolu, naka la lay def?
Man moom ma sañoon benn sëriñ kenn du ko wax lu ñaaw.
Waaw.
Man noonu laa mel. Man lu ma bëggul ku ma ko wax.
Bëggoo ñu wax Waaw, loolu dëgg
ko wax sama moroomu nawle. noonu la ma Yàlla bindee.
Ban courage ngay jox mère bi, parce que jamono ji même borom këram xale la. Mais coow li ci am, dégg nañ famille xale bi wax na, même ki nga xamante ni moom moo takk mère bi aussi dem jot na def ay révélation, nee na sëy bi ndijaayam ànd na ci, kon lu dagan la aussi. Tamit ban jàngat aussi nga am ci loolu aussi?
Période bi ñu nekk, lépp xale koy def.
Ah bon?
Si président xale lañu am.
Waaw.
Vaillante xale ngeen am.
Waaw.
Waaw, vaillante bu ko xale taqee kay, day gën a neex rek, te lépp xale koy def.
Ah bon?
Si.
Yaay Fall, est-ce que tax xale yi dem di takk mag ñi comme bi nga ko waxee?
Ah, loolu lañ choisir kay, nañ ko def rek. Si.
Yow loo choisir?
Man xale yaa ngi may nopp sax.
Xale yaa ngi lay def quoi. Est-ce que kon mënuñoo xaar jekk-jekk dégg mariage Yaay Fall aussi?
Loolu noonu du ma ci détail, mais dinañ am surprise bu leen bett ci Yaay Fall sénégalais.
Ah bon?
Si, sama mariage. Loolu duma ci nekk di détail naan.
Xale bu ndaw wala pa wala ci diggante bi.
En tout cas surprise dinañ ko am.
D'accord.
Dinañ am surprise samay affaire. Loolu rek laa mën a aduna ku nit ñi xam foo jëm.
Doo yegg.
Te léegi samay mbir dama koo côté. Sama côté kii moom dama ko à côté instant bi nii. Voilà.
Ba pare Yaay Fall dafa bari coow. Maanaam bu génnee sorti àdduna bi yëppee wax ci moom dafa mel ni.
Loolu ma jaaxal xale yi nag, man la ñuy topp. Te sama nit mën naa wax wax bu rëy. Wax bu rëy boobu mu wax, ma jaaraat ci man, mais man su ma ci jaaree moom boo xam du feeñ, sama bos mooy feeñ.
Loolu naka la lay def?
Parce que damaa mën, gis nga soo mënee say wax muy dëgg, loolu day def effet ci say noon, da leen di déranger loolu. Sa noon du bëgg sa ndam, sa defet lay wër.
Kon daal li soxna Aïssatou Penda Diop def, yow blâmer woo ko ndax diine la mu def ko.
Lu tax ma koy Balaame mu am suwaam.
Waaw.
Suwaa xale bi. Da ngeen a xam lan la gis ci xale bi ba suwaa ko.
Waaw.
Peut-être xale bi moo am yërmandeem. Peut-être xale bi moo ko saf. Ku nekk la saf rek ngay nopp.
Kon daal mbëggeel amul âge.
Mbëggeel amul âge, amul melokaan. Dangay gis nit dem topp benn buujumaa ñaan waaye kii ñàkk na fayda de. Maanaam Bamba, mbëggeel dafa nekk loo xamante ni bu ñu waxantee dëgg dafa kon. Maanaam du looy làmb di ko daj te du looy xool di ko gis. Te ay sentiment yu garaaw la. Te fu mu la fekk dalay maajloo. Mun na la ñàkkloo fayda, mun na la waaye di loo, mun na la def loo xamante ni sax danga koy regret. Fekk mbëggeel la. Loo xam ne mënoo koo làmb daj ko, mënoo koo xool gis ko, mais sentiment bu muy dikkee ci yow dafa garaaw.
Loolu mos na la dal, Yaay Fall? Yaay Fall, loolu mos na la ah yaay nga toog xam ne man bu bëgg nga, yow bëgg nga nit quoi, est-ce que loolu mos na la dal li ngay expliquer nii ci mbëggeel?
En tout cas daal mbëggeel am na daal. Si si, am na.
Waaye
Nañ ko jàppee mbëggeel, bañ ko blâmer.
Bañ ko blâmer.
Si.
D'accord, wax ji dem nañ ba dégg ci da ko kidnappé, ñi naan da koo liggéey. Loolu tamit mu nekk li nga xamante ne rafetul ci sëy bi.
Na ko liggéey Na ko kidnappé, ku nekk ki nga bëgg soo ko amee liggéey ko, kidnappé ko.
Ah bon?
Si.
Tey dégg daa dégg.
Ah si, dëgg la, ki li nga bëgg.
Doo tey dégg daa dëgg.
Danga siy teg sa bakkan. En tout cas lu ma koy digal mooy bu ko waxu sénégalais découragé loo. Moom la choisir, moom la tànn, moom la bëgg. Téye ko. Te xale boobu ku dem moo gën paa yooyu ngeen foog na moo ko waroon jël. Ndax xale yi dañu am yërmande, dañuy am expérience lu bari ci àdduna. Xale yi léegi nga xam ne seen bopp yi maara day taal, li ñuy mbalax mag ñi sax amuñu ko. Xale yi tey Yàlla baax na. Leen def leen kooku xale rek.
D'accord, mbaa yow xam naa doo dem bu Yaay Fall waxam ji bu ko dégg ba dem takki li nga xamante ne mooy mag lu leer daal, yaa xam naa am nga fit boobu. Yaay, bu ñu jógee foofu day dem ci Nabou Leye. Naam, gis nga coow lu fi amoon Aziz Dabala ak Waly Gano, seen faat bi bari woon coow ba tey mooy actualité. Naam, ñu xëy benn jour ñu may ko liberté provisoire. Donc am na sax ñu ne gis nañ ko ginnaaw raay muy dox. Dafa mel tamit réew mi doy na waar. Loolu ban tax nga ci am? Gis ko muy dox rek ñu ciy wax waa.
Nit ki bu doxul lay toog.
Wax dëgg fa Yàlla.
Waa neex nañ nag ay dafay dox, loolu ka loolu du wax.
Waaw, ñu ngi koy gis ginnaaw raay mi
Nit kay buñ ko tijjee dina dox, bu doxul nu muy def? Day dox. Ah si.
Liberté provisoire am naka la la def bi nga ko yëgee?
Man daal ma sañoon mooy que képp ku rey Aziz Dabala nañ génn ne kii moo ko rey, ñu dem rey ko. Si man Yaay Fall, man personnel, ku rey sama mbokk bu ma la gisee naa la rey. Si ku ne dangay santé sa xol yaa ko xam. Taqaluma kenn nag, xaw ma ku rey, Yàlla moo xam. Yàlla moo xam de. Mais man ku rey sama mbokk dinaa la rey.
Dafa mel ni deew Aziz Dabala ba tey daf la jàpp, yaay.
Waa si, parce que daa baax. Aziz ñoo bokkoon benn koñ, may gisanteeg moom.
Ah bon?
Mu nekk nit koo xam ne ku yëg doomu aadama la. Ku respecté doomu aadama, ku fonk nit nag, day taxaw jël temps di waxtaan ak yow. Man wax fa dëgg Yàlla, image ma gisante moom yëpp day des sam bopp. Damay wax dëgg rek te Yàlla tax. Te metti na ma aussi tamit, dee neexul. Amul ci àdduna lu war a tax nit di rey nit.
Waaw, fekk ko biir appartement am.
Même bu sàcc ak lu mu mënti def ci àdduna, amul lu tax nit war a rey nit. Xanaa nga rey nit ñu rey la. Loolu kase moo war a tax nit war a rey nit. Mais à part ça loolu amul dara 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 lu tax doomu aadama war a téye doomu aadama di ko rey. Mais nit ñi léegi dama xamul benn façon nit lañ. Ba pare keroog maa ngi koy wax. Gis nga ay volet yi ñuy def ak ay suus yi. Nañ ko bàyyi.
Suus keeg volet bi.
Nañ ko bàyyi, xam nga lan moo tax?
Waaw.
Parce que affaire yooyu luñ ko liggéey benn baaxu ci. Day yàq sa cerveau bi, sa bopp bi lay jaxase. Beneen nit ngay doon, da ngay gis soo ko defee.
Doo ko tey.
Da ngay capable, da ngay am fit, da ngay vulgaire.
Dangay tàng jër, loo ragal a def amul. Waaw, damay dégg xale di ko wax nag leeruma, mais damaa xam ne baaxul. Loo xam ne dalay tàqale sa sago lu nekk, loolu nekkul lu baax, ndax lu la xas a tàqale sa sago rek, yaa ngi jege seytaane. Seytaane boo ko jegee dina la def loolu bëggul def.
D'accord. Ñu bari naan image Nabou yàqu na ndax ci li nga xamante ni doon nañ ko ci tudd, mënatul am image. Loolu tamit bañ jàngat nga ci am, yaay?
Ah, xam nga waxu dee dafa sensible. Te fii Sénégal la.
Dañoo ragal aussi.
Voilà. Bon, la xasee ba dugal rek, dugal nañ la. Mais gis nga genre Nabou Leye bi, comme ni ko nit ñi waxee, say xarit. Xarit na ko nit ñi moytu. Xarit amul. Insisté wul. Gis nga Sénégal dafa bari ñoo xam ne dañoo fuu, dañoo hypocrite, dañoo naafekk.
Xarit amul.
Ñoo lay gis di la reetaan naa yow lañ bëgg, soo leen wanee ginnaaw ñu jam la paaka. Barki Sëñ Tuuba.
Dëgg la.
Man sama yaay mooy sama xarit.
Yaay Fall amul xarit kon.
Sama yaay mooy sama xarit. Benn nit laay àndal ma yàgg ak moom, mi Leemu Njaay, raqu Saaju Njaay. Te Leemu kooku nekku sax sama xarit, sama yaay la. Yaay laa ko jàppee. Ak sama yaay bi ma jur. À part ça ñooñ dama naan awma xarit. Parce que xarit mooy ki nga xam ne su la dara mettee mu metti la. Bu la dara neexee mu neex la. Ku la def lu la metti mu jug solo la robu avocat.
Waaye te loolu amatul
Défendre la. Mais man awma loolu. Dëgg rek laay wax, ku dee sa bàmmeel, awma loolu sincèrement. Am naa nag ñu ma bëgg, genre ñu nga xamante ni jege nañ ma, te ñooñu xarit nga leen mën a tuddee. Mais au fond du cœur, ñi nga xamante ni boo amee problème bu dëggantaan bu sérieux, ñoom ngay tourné gis leen. Man Yaay Fall awma loolu.
Kon yaay daal amul xarit ndax wóoluwul benn xarit daal.
Parce que ñi ma gën a jàpp, gën leen a defar. Jàppee leen xarit, ñoom ñoo tourné waa def ma lu mën a xarit. Si si. Bul dugg foofu noonu, damay am lu ma metti.
Am nga ay regret yoo xamante ni sa xarit nga sekk ak moom mu génn dina yàq?
En tout cas dimbali ma rek yooyu, bu xuus ci affaire yooyu noonu, jàppale ma rek, après nañ nekk ci leneen.
Mais yaay, li nga wax noonu dafa parce que.
Jàppale ma rek, bëgguma ci détail.
Yow àdduna dañ lay seetaan.
Dëgg la.
Àdduna dañ lay seetaan. Dafa am message yoo xamante ne nii il fallait nga joxe ko, comme ni nga wax ni xarit baaxul. Tey boo ñu mënoon expliquer lu ndaw loo xamante ne nii askan wi mën nañ cee jariñoo ci xarit aussi, nga baaxee ñu ko.
L'essentiel que mooy que Sénégal mooy dëkk bi gën a nakare dund ci àdduna. Bëgguma wax. Sénégal mooy dëkk bi nga xamante ni ñoo lay ñaanal Yàlla avancé, boo avancé ñu def la noonu. Nga am ay adversaire.
Kon yaay dafa am ay adversaire ñu taxaw pour bañ mu avancer ci liggéey bi nga xamante ne.
Àdduna loo nekk sut ci say maas, faaw nga am ay noonu. Xam nga tey jii Yaay Fall la ngi seet ba am trophée rek, am na ñoo xam da leen di déranger. Te bientôt beneen baa ngi ñëw, te Sénégal lañ ma koy joxe. Loolu sant Yàlla la.
Yaay daa
Duma ko bañ nag, duma bañ ay noonu, parce que Olof Njaay nee na ku baax da ngay bari ay noonu.
Daa mel dan la am lu la mus a def ba boo ko xalaatee sa xol du neex, loolu lan la aussi?
Ah.
Ndeysaan.
Nañ changé détail boobu, jàppale ma rek. Parce que bëgg naa sama émission egg, jàppale ma rek, bëgguma ci détail.
D'accord. Loolu dañ la koy may di ba tey rek day firndeel que ni xarit naam am na mais bariwul, comme ni nga ko expliqué, am na yu bari yoo xamante ne nii donc dund na ko te ci ay xaritam moom moo ko teg. Nga nekk tamit jigéen bu am jom, jigéen bu brave boo xamante ne nii ah mun naa la jamono ji marqué nga sa empreinte ba képp ku ne Yaay Fall ñu ne moo ngi nii. Loolu dañ la koy ñaanal mu gën a yokku, ñaanal la gudd fan ak wér. Donc comme wax nga loolu, dañuy génn rek donc bañ a yàq émission bi, parce que am na lu bari loo xamante ni nii biteel li war nañ cee mën a wax ci kanam. Kaaw Doro Gueye ak Clara, naam Doro Gueye teewoon nañ ko fi, may ko liberté provisoire, mu génnoon réew mi. Donc Clara dem seeti ko, am ñu ne ci carte bancaire am ci lañ ko localiser ba xam fi Doro ne. Naam jàpp nañ ko, Sénégal yëpp di xaar pour mu ñëwaat. Ban jàngat aussi nga am ci loolu, yaay?
Mooy li ma la wax sànq rek. Gis nga nit ku nekk booy bëgg bëggal sa bopp. Booy gëm gëmal sa bopp, booy wóolu wóolu sa bopp.
Bëggal sa bopp.
Mais bul wóolu beneen bindeeful. Yàlla li mu wax ay waxam. Loolu moo dëgg, mooy insister. Nee na nit moo xam boppam ak man Yàlla mi ko bind. Mais nit mënul xam nit. Si dëgg la, nit mënul xam nit au fond, mënul nekk. Yàlla mi ko bind moom moo ko xam. Nit tamit aussi moom moo mën a xam boppam.
Tey man Yaay Fall xam naa sama jëmm. Xam naa ki ma doon. Nit mën na ma juger, mais mënoo maa xam au fond.
Tout à fait.
Man maa mën a xam sama bopp. Ma nekk naa nit bu nga xamante ni chaque jour dama naw sama bopp. Xam nga dama naw sama bopp?
Mooy?
Mooy que dama am fula sama bopp, am fayda, doon gaynde, nangoo liggéey.
Dëgg la.
Ba pare yor xol bu set wecc. Lépp lu nit am yéene naa ko ko. Man nii la ma Yàlla, xolu kiñaan moo nekkul ci man. Moo tax Yàlla di ma dimbali, di ma teral. Du ma tàllal sama loxo ñaan kenn, te ku ma ñaan dama lay may. Mais dafa bëri ñoo xamante ni ci sa alal lañ lay meree. Dafa bëri ñoo xam ne ci sa alal lañ lay xasee.
Tout à fait.
Te ba nga koy am xamoon nu xamuñu yow au fond noo def ba am ko. Léegi ñu tourné sa kaw alal lañ lay xas, ci kaw alal lañ lay waxee lu ñaaw. Sénégal ngay liggéey ba dee, nit liggéey ba dee ñu naan formation la.
Tout à fait.
Nit liggéey ba dee ñu naan daa rey doomu jàmbur, daa sacrifice. Alalam bi da koy dóor màttu moomu ko. Kon kañ la nit di am? Te boo amuñu ne dafa yaafuus, nanguwul liggéey.
Wallaahi.
Te boo tekkee ñu xas la. Dëkk bi gën a naqaree dund ci àdduna mooy Sénégal, metti na. Ku nekkul gaynde dëgg nga gumba tax lum, doo fi mas a tekki te doo fi mas a toog. Bu mettee nga daw rek, buy neex doo ko fekkee. Mais Sénégal ku nekkul gaynde dëgg mënoo fee toog. Faaw nga mel ni ñoom, di dund ak ñoom dër bi. Man leen na maa raw xeer ba ca ngor.
Gasa.
Nga mun a toog parce que sama genre gii nii. Man su ma nekkoon tapet ba tey jóge naa ci internet bi. Parce que sampal nañ ma fi, waxal ma fa n'importe wax. Te genre xamuñu sax au fond lan laay wax. Xamuñu sax intention yi may waxee. Ñoom dañuy juger ci lu mu leen neexee rek. Balaa ma nit wax leen lu leen neex. Te dama nekk nit koo xam ne damay avertir ñu bari, ma ne leen dama nekk nit boo xam ne xalu ndeef bu gëmm laa. Maytuma laal. Maa la koy waatal ci Yàlla, demal ci internet bi nga vérifier ñëpp ñi nga xamante ni laaloon nan Yaay Fall ak seen instant la ñuy dund nii. Il est dangereux man.
Ñi la doon
Barke Seexul Xadim. Billaahi wallaahi watallaahi, man duma nitu kase. Te li ma àndal dafa am doole, te ay gaynde lañ. Dañoo mun xeex. Sa photo rek su ma ko xoolee nga def ma lu ma metti. 24 heures jàmm dootoo ko am. Man su ma tooñee, bu ma toogee nit tooñ ma, fajuma ko. Ma bàyyi ñaan, ma bàyyi seet. Soxoruma nag. Mais dama lay won fi ma mënee. Nit boo mënee, danga koy wane. Si si. Xale laa mais dama soxor ndax si benn côté lu tax ma soxor mooy boo reewee dama lay yar.
Nit ki boo mënee da ngay
Aw ma problème nag, nit ku baax la. Mais soo reewee di bajantatu, ma bàyyi la ba nga jam sa loxo. Soo jamee sa loxo di nga ko rocciwaat.
Ay léegi
fii baaxul.
D'accord yaay, mais ci Clara am na ñu ko gisee ni dafa bëgg jëkkëram, moo tax mu dem seeti ko ba loolu am ci. Am ñu ne est-ce que bëgg ko jaay. Ban jàngat aussi nga am ci loolu?
Clara loolu ngeen dégg si lu mu defagul.
Ah bon?
Si si.
Capable na def lu ne.
Dama nekk nit boo xam ne su ma xoolee nit visage am tàkk, damay xam lu mu capable ak lu mu capable. Doora Clara mun na koo jaay aller retour ak jabaram bu mu taq ak seen waa kër, te bal du tàq, fetal du jub.
Yaay, li ngay wax nii.
Parce que Clara dafa intelligent, maanaam bopp bi dafa baax te du n'importe qui.
Da nga jàpp ni day manipuler Doro?
Non, waxuma ay manipuler, mais dafa nekk nit boo xam ne laa wax dafa garaaw. Si si, dafa garaaw. Reetaanam jooju ku mu nax ci moom. Ah, mooy loolu de, ñu ñeexu ñebbe benn xale. Gaynde la daal moom tam.
Ñuy xalaatee noonu la la lay def?
Comme lan?
Ñuy xalaatee ni da ko bëgg a jaay, am ñu xalaatee ni da koo bëgg rek moom moo tax.
Ah wallaay, xaw ma jaay la, xaw ma leneen la, parce que xaw ma. Yàlla moom moo xam ban intention la ci am, comme li ma la wax sànq rek. Nit moo xam boppam ak Yàlla. Intention bi mu si am pour def loolu moom moo ko xam, man xaw ma ko. Mais li ma gis ci visage am, loolu laa mën a juger.
Loolu la la jox aussi.
Waaw, li ma mën a juger rek la juger, lu ma xamul xaw ma ko.
Dañuy jàll foofu dem ci Mbodia Mbaye ak Fatou Lawbe. Naam, jamono ji seen vidéo foo ko tàppee gis ko. Mun naa ne ci ay mag, ci ay référence, ndax ku nekk rek am na loo def ci réew mi. Boo toogee ku mel ni Fatou Lawbe wala Mbodia Mbaye di wax yenn kàddu yi, dem nañ ba dégg ci ne xale bu ñoom mag doo ko bàyyee. Ci kàddu yooyu bi nga ko déggee, Yaay Fall, naka la la def?
Gis nga àdduna, mag danga xam ne mag nga. Rawte nga am ay njaboot.
Dëgg la.
Kilifa dangay def yëfu kilifa, di wax waxu kilifa. Mbodia Mbaye mag la, yaay la. Fatou Lawbe mag la, yaay la. Ku ci nekk war nga jàngal say ndaw ak say xale loo xamante ni ëllëg xale ci lañ mën a sukkandiku pour baax.
Dëgg la.
Mais soo ñëwee di wax yenn porte yenn n'importe wax, xale yi tamit di suivre ci yow. Kon xale yi kañ la ñuy jub? Xale yi kañ la ñuy baax? Xale yi kañ la ñuy am ay teggin? Mag su nekkee mag, day toog ci kanamu njabootam. Bu naa la nii ngay doxalee, nii ngay waxale, di leen jàngal seen diine, di leen jàngal wax ju yiw, di leen jàngal wax ju teggini. Mais wax ju ñàkk keese ak wax ju virgule baaxul. Sénégalais dañu dema dema dem ba loolu daf leen a neex, moo tax ñoom mag ñu ñëw di leen imposer loolu. Mais man Yaay Fall gëwma loolu.
Est-ce que mag war na mën a sax di nekk ci TikTok? Mag boo ci mënul wax lu rafet, am ay njaboot.
Mag moom, man lu ma xam si mag, jaamu ji Yàlla, nga julli ji, rectifier say bàqaar yi nga jot a def sa dund. Waxuma nag ñoom ñaar kenn da ci am i bàqaar, ndax Sénégal la ngay wax tii ñu ne la Waaye si ñëpp laa ko
ñu déggee fee wax. Yaa daa dem léegi ba dafa daan la sax sénégalais yi di seen xalaat.
Non, waa si, parce que xam nga lan la, dañoo mën a fen te dañoo mën a yokk wax ñenn ñi. Te man damaa naqari deret te damaa bañ ko ma yab.
Moo tax lépp looy wax day Tout à fait.
Waa day leer. Maanaam mag si ñamale ma ko ci ñoom di ci ñëpp, mag dangay jëf-jëfiinu mag, du wax waxiinu mag, du def yëfiinu kilifa. Ndax mag moo war a jàngal ndaw, mag moo war a jàngal ndaw. Boo nekkee mag, danga war a nekk référence. Say kàddu nga koy woddu di ko teggine. Olof Njaay nee na wax balu fetal la, boo ko dóoree mënatoo koo téewati. Kon lépp looy wax day koy xoolaat. Te àdduna dafa toll foo xam ne léegi réew mi dafa ñàkk ku leen di conseil. Réew mi dañoo ñàkk léegi ku leen di wan seen diine. Réew mi dañoo ñàkk léegi ku leen di wan teg leen ci yoon. Parce que léegi dañoo dema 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 dem ba soo bis dañ ko dund trop c'est trop. Ba léegi l'islam bi ñu koy Ñu koy fàttaliku dëgg-dëgg dafa xaw a néew.
Ñu koy fàtte. Tout à fait.
Nañu xam ne nag àdduna wëyul, te dund gi dafa gàtt, dee gi gaaw. Te ku dee dootoo ñëwaat. Te ku ci nekk sa jëf moo lay fekk ci sa bàmmeel. Àdduna bi neex na de, oto yi neex na, kër yi neex na, xaalis bi neex na. Mais dañuy fàttali ko tamit dee dafa am. Te ku ci nekk soo dee, sa jëf moo lay fekk. Dinañ la ko tegan écran plat. Te lépp looy jëf te xalaatoo ci dee, kooku du nit. Ñaari malaaka ñoo la tiim. Muy lu ñaaw looy def, ñoo ngi lay gis. Muy lu rafet loo gis, ñu ngi lay gis. Te li Yàlla di wax naan soo defee benn bu baax ma defal la ko 10, nga def benn bu bon ma diglu la ba wax ba dikk ba waxtu wa dikkaat. Boo ko jéggaloo ñu jéggal la ko. Soo ko jéggaloo ñu defal la benn.
Dëgg la.
Waaye càggante weesuwul ñu lay bindal 10, nga xool ba benn ba ëpp fukki. Càggante weesuwul lool. Kon dootul Yàlla ak yow, yow sa jëmm yaa sàggan.
Ndeysaan, dëgg la.
Waaw, si. Sénégal dañ leen a war a wax dëgg, mooy que ne ku nekk li nga am mu doy la, te ku nekk dem jaamu jiwaat Yàlla. Ndax Yàlla dina wanewaat boppam nag. Xam nga temps yi ngelaw lañ gis, mais leneen dina ñëw. Parce que Sénégal foo bi trop c'est trop, yabaate gi trop c'est trop. Amatuñ worma, amatuñ respect.
Sutura amatul.
Am fit virgule. Bandi bandi lu amul sens, sadik sadik lu amul sens. Bis buñ la dugalee ci bàmmeel nga xam ne bandi woo.
Wallaahi.
Waaw, buñ la takkee ba nga dëgër, nga xam ne doo dara, nit du dara. Te koo ne doo dara mu fëgg dënnam. Ndax yow buñ la suulee ay yax ngay doon. Kon la cay dara muñ ca xol ba. Xol mooy nit, mais jëmm ji nii du dara. Mais nañu rafetalaat suñ toogaay te xam ne Yàlla am na, yombal xiyaam am na, bàmmeel am na.
Wallaahi.
Te nit ñi dama bëgg ñi ustaas yi nga xam ne man duma ustaas, mais damay dollee. Dama bëgg ñi nga xam ne jàng nañ, xam nañ diine.
Ci diine, waaw.
Xam nañ li leen Yàlla wax ci diine, ñu koy wax ci fulla, di ko wax ci fayda, di ko wax ci ni ko Yàlla waxee, te bañ cee am yërmande. Ni ko Yàlla waxee, ni mu ko bindee ci mbindam mi, nañ ko ciy wax ak fulla, bañ ko ciy wax ak kaf, bañ ko ciy wax ak ree. Parce que Yàlla nee na moom fowut foluwut. Te Yàlla li mu munta toloore mooy ku koy bokkaale. Yàlla kenn la te dañ ko war a kennal.
Wallaahi.
Man Yaay Fall, Sëñ Tuubaa laa bëgg, Cheikh Rafal laa doyloo.
Ndeysaan.
Mais gëm naa ne Yàlla kenn la. Ni Seydina Muhammad nañ ko jëlee kennal ko muy kenn. Waaye Yàlla tamit kenn nañ ko kennal te joxaat ko li mu moom.
Wallaahi.
Loolu laa bëgg askanu Sénégal def ko. Nekkul na nag damay xaali kenn wala damay waar kenn, mais damaa xam lu ñu ñenn ñi xamul. Voilà, loolu laa leeralal.
D'accord, vraiment man bon, émission bi man sax gis naa ci sama bopp, donc am na ñeneen ñi nga xamante ni gis nañ ci seen bopp, ndax njariñ ji ngay wax aussi tamit ak li nga wax moom, vraiment loolu moom mooy dëgg. Naam, boo ko gisee di nga ne xale la, mais leen rek nga ciy dolli, am na xam-xam, Yàlla may na ko ba bokk na ci ndaw yoo xamante ni nii bu waxee sénégalais yëpp déglu ko. Kooku mooy Yaay Fall. Naam nag ñëw nañ fi presque, su ma juumul, depuis midi ba léegi ñu ngi fi, mais Ba 14 heures ñu ngi kër Yaay Fall. Li ko waral mooy bitel yooyu ngeen gis, mun naa leen moo xaw a sax émission bi tardé, ndax ñi koy jël seek GP beeg cak-cak beeg waa Europe ak Amérique, ku nekk di woote. Looloo tax tey di dépp biñ fi ñëwee ba léegi daal ci bitel bi lañ nekk. Yaay Fall, bitel bi nga téye, naam, dégg naa sax wax nga ma ci bokk ni day faj estomac, ngóor ak yëpp, mais tungu na di tee ñuy nataal. Bitel bi lan moo tax nga teg ko noonu?
Biteel bi, Olof Njaay nee na li ngay jaay bu baaxee danga koy ñeme.
Waaw.
Te man sama garab nee naa ko mu nekk yóbbu ko ci docteur nga wan ko ko. Bala nga ko naan bu la doyee. Bu la neexul demal nga yóbbu ko docteur nga ne ko garab bii lañ ma jox na ma naan ko. Fii ba àddunay tukki, même garab bi boo ko téewoon ba mu forox ci say loxo, xam nga garab bu forox. Maanaam boo ko téewoon ba mu forox, même boo ko naanoon sax du la wàññi dara.
Dëgg la.
Waxuma laa ci bi muy bees, bu foroxoon sax laa la wax. Boo ko naanoon du la wàññi dara. Garab bi lu ma ko composé lépp lu naturel la.
Lan ak lan?
Maanaam garab bi nga xamante ni dafa complet lépp doomu aadama di ko faj.
Waaw.
Parce que doomu aadama ku ci nekk ay organe nga am ci sa yaram.
Tout à fait.
Te garab bi bu xasee dugg ci sa yaram, bépp organe fu mu nekk dafay dugg, ndax nit boo xasee naan lépp wàcc na ci sa yaram. Te bépp jàngoro bu mu fekk sa yaram da koy faj. Moo xam nga amee estomac, moo xam nga amee hémorroïde, moo xam nga amee ndoxu siti, moo xam nga amee ballottement, moo xam nga jabet, moo xam nga nekk mag nga amee problème mu tànk.
Problème tànk da ciy dox.
Moo xam góor gi amee biir buy metti, jabet it da koy naan. Mais bu dee góor wàllu ngóora, nee naa la soo demee bay tëdd, nga jëlal ma butéel bu ndaw bii nga naan ko, parce que bii 1 litre la.
Boobu day ëpp daal.
Bis boo demee boo baaj a tëdd, nga jëlal ma butéel bi nga naan ko. Dina yàgg, dina neex.
Ah bon?
Te di nga jënd si waat.
Butéel yi boo dina yàgg.
Barke Sëñ Fàllu Mbàkke, te li gën a garaaw mooy day faj mettitu tànk, comme mère yi nga xam ne dañoo amee métti tànk.
Mais butéel bi yaay, butéel bi dafa mel ni Sénégalais yi bëgg nañ ko, parce que biñ ci toogee ba léegi ñu ngi woote rek quoi. Lan mooy njariñu butéel bi boog, moom laa bëgg a xam.
Butéel bi ku mu ne mën nga koo def sa ndoxum naan ak sa garab, hôpital dina la namm te du la gis. Dama ciy teg jeexal garab gi, li ma sax dama ciy insister, parce que man mii di ko naan, billaahi wallahi tallaahi, lu ma si yëg mosuma ko yëg. Garab gi góor da koy naan, jigéen da koy naan. Man mooy sama garab, gëj naa naan garab bu jógee hôpital. Parce que garab bii rek laay utiliser. Bi 1 litre la. 25 000.
Vite fait bi.
Vite fait bi. Bii nii mooy 5000 francs. Pour ñi nga xam ne dañuy testé, am na ñoo xam bala ñu jënd garab testé. Ñi testé laay jox benn la ñamal.
Mais yaay, est-ce que nekkul tamit looloo tax nit ñi di la song garab bi, butéel bi nga xay jaay ay 5000 tamit yaay?
Waaw, parce que damay bëgg nga ñam ba xam lu muy jariñ. Vite fait la tudd, xam nga vite fait mooy lu gaaw.
Moom vite fait la tudd, mais moom sax
Garab bi danga koy naan tey, gis ko résultat bi tey. Amul suba de, jour bi nga ko naan fi nga taxaw.
Da nga koy naan Léegi gis li nga xamante ni moom mooy.
Ngay woote. Góor day woote joxe retour, jigéen day woote joxe retour. Ba pare garab gi daf lay may yaram aussi, ndax daf lay may appétit, dangay lekk. Lu garaaw laa lay wax. Garab bu composé lépp mu ngi nii, bépp jàngoro bu am si àdduna mu nekk sa biir yaram, da koy faj.
Wàllum ngóora aussi baax na ci.
Danga koy naan léegi gis effet bi léegi. Kii wàllum góor moo ci gën a gaaw. Góor gu koy naan, sa jabar du la yab. Góor gu koy naan, jàngoro bépp buy nekk si nit dangay tàggali ko ak moom. Leer na. Li may jaay dama ko ñeme, dama kaa wóol te dama ko maîtriser, xam ko, ndax maa koy composé sama bopp.
Te amul benn effet secondaire.
Wallahi lazim, bio naturel laa ko defaree. Amul loo ci naan di sentir naan di, au contraire dangay naan di sentir ne li nit ñi jëfandikoo muy faj moom laa ci composé. Mais Olof Njaay nee na soo mënee rek mën nga. Soo mënul mënoo.
Waaw.
Nee naa la Sénégal ba mu daj benn seetkat lañ ci yëkkati trophée jox ko ko naka yaa dàqa seet Sénégal. Yaa dàqa faj Sénégal. Kon su ma ñëwee composé ay garab, garab yi di faj nit ñi, ñëpp di apprécier, man garab bi daf ma dépassé.
Ñun ñi
Parce que nit ñi nga xamante ne ñi ngi wax retour yi may jox. Barki Sëñ Fallou daf ma dépassé.
Ñun 2 heures temps lañ fa am, mais daf ñoo dépassé quoi. Parce que wax nga sànq bi wax nga suma juum ñetti yoon, papa maa ngi jégalu nga may leen ma tuuti. Kon cela veut dire que garab gi am na njëriñ aussi.
Garab gi dama ciy teg jeexal, dama koo ñeme.
Waaw.
Fu ma waaye woo dama la ci wuy, te lu la dal dama naa la naanal, boo gisul preuve ma fay la. Du ma la fay xaasu garab bi de, lu ko duubul te laa lay jox. Samay jinne ñoo ma ci tegloo 50 000, ku ko naan gisoo résultat ñu delloo la ko. Dafa am ñoo xam ne dañoo bëgg lu yomb, dañuy bëgg a jënd biteelu 5000 francs bëgg cee faju. Xam nga ne loolu logique.
Waaw.
Bii nii ngay jël deux bouteilles mu faj la, bu mag bi moo lay faj.
Yaay nga ni.
Mais bii danga koy naan ci jour bu dee affaire góor, ci jour bi nga Si moo tax ma def ko biteel bu ndaw, mais yu mag yi mooy faj.
Nga gis résultat.
Li ngay def boog déggaguma ko ci ku wóolu garab bu ku ko wax. Garab bi dama la koy jox, boo ci gis résultat ma jox la 50 000.
50 000 laa teg sama butéel bi, te butéel bi 25 000 la jar. Maanaam lu tax duma la wax ay boo gisul résultat ma delloo la sa xaalis, dama naan la boo gisul résultat ma jox la 50 000, may la ko pour garab gi.
Yaay nee.
Maa ko wax baak Sëñ Tuuba. Garab gi naan ko nga xool, dangay naan xëy yeewu gis loo musul gis ci sa yaram, soppeeku gu garaaw. Ba pare dafa lay may cawarte, dangay sawar, dangay lekk normal, dangay nelaw normal, say yaram day, say organe day fonctionner normal. Barke Sëñ Fàllu, garab gi nga dégg lim def ci réew mi décembre bi.
Bu waa gis seetkat wala boog ñaankat bu ñeme ay garabam comme ni ko Yaay Fall ñeme. Ba loolu moom jaaxal na.
Parce que samay garab dafa baax.
Waaye.
Xam nga garabu ngóora bu baax moo gën a jafe. Garabu ngóora bu baax moo gën a jafe. Ba pare en même temps si àdduna nit musul gis benn garab bu composé di faj lépp. Xam nga sooy wax dañ naan dangaa bëgg a jaay say garab.
Bëgg a Jaay waaw.
Waaye garab bi dama ne la mooy garab bi nga xam te àdduna man maa ko am, man maay doon dernier nit bi ko am. Garab bi faj lépp, góor di ko naan, jigéen di ko naan, te du la andil benn jafe-jafe. Waaw, si si.
D'accord, Yaay Fall, amoon nañ mbégte. Naam, comme ni ma la waxee, émission bi sànq ba léegi ñu ngi toog di xaar ndax biteel yi nga yor vite fait moom xam naa ne moom ñàkkul na am na lu ci dee parce que boobu ba tey Waa di ñee ngi woote.
La si nekk garaaw.
Teg-teg yaa ngi ñëw pour di livrer.
Si si.
Waaw, kon yaakaar naa ne am na li nga xamante ni moom mooy.
Waa Europe.
Waaw, waa Europe.
Waa Europe moom macha Allah. Ñoom moom butéeli mag rek la ñuy laal.
Waaw, ñoom duñu laal yu ndaw yi quoi.
Ñoom ñoo mën, ñoo ëpp doole, si si.
D'accord, mais yaay, xam naa après moom partenaire ngay nekk Feeling Dakar.
Incha Allah dama koy nekk.
Waaw, parce que am na yu bari yi nga xamante ne nii war nañ ci di tourner émission.
Incha Allah.
Te sénégalais yi dañ laa bëgg.
Dëgg la.
Sénégalais yi dañ lay xaar ci say sorties. Rawatina saa yoo génnee, naam xale nga mën li ngay def, mais kenn du dégg waxu Yaay Fall ba xeeb ko.
Dëgg la.
Loolu je pense que ni fierté la ci ñun, fierté la ci ñi nga xamante ni ñëpp, képp kuy téye micro rek. Loolu fierté lay nekk ci ñoom. Di la wax ni daal vraiment amoon nañ mbégte. Lan ngay tàggatoo ak mbokk internet Feeling Dakar TV?
Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm rek, di ñaanal Yàlla, di wax Yàlla chaque jour nañu musal ci seytaane muy Iblis bi nga xamante ni moom moo fees ci xolu jaam ñi, di yàqal nit ñi.
Amiin, amiin.
Képp ku yeewu rek, Yàlla na la Yàlla musal ci seytaane, musal la ci balaa ak lépp luy lore.
Amiin, amiin.
Di ñaanal borom kër yi, Yàlla na Yàlla di leen yombalal dépasse ci barke Cheikhul Khadim.
Amiin, amiin.
Di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal président bi nag, président Diomaye, Yàlla na Yàlla oyofal yan bin ko yan.
Wallaahi. Amiin.
Yàlla na ko Yàlla oyofal. Di ko ñaanal Ousmane Sonko bi nga xamante ni moom tamit njiit la. Di ko ñaanal bépp doomu aadama boo xamante ni rek yaa ngi dund di nooy yor ba xam. Maa ngi lay ñaanal Yàlla fan bu gudd ak wér gi yaram. Di ko ñaanal bépp sénégalais. Di wax ne Ousmane Sonko maa ngi koy ñaaxaar na ko sénégalais yi dañ koo doyloo, yaakaar ko, bëgg ko, gëm ko, wóolu ko, ba dénk ko réew mi. Ngalawaay bu mu tas seen yaakaar, ndax yaakaar dafa foor.
Dëgg la.
Ki la yaakaar ba tax mu jël boppam léppam tayle ko ci adunaam.
Dëgg la.
Ngalawaay bul ko rusloo. Lu mën a def moom Sonko na ko gën a góorgóorlu. Naka sénégalais yi buñ ko gën a gore. Ni mu leen jaralee ñu wàcc ci terrain bi, ku ci nekk, bépp sénégalais buy nooy sonn nga ci Sonko. Ku génn ak ku génnul, ku ñu gis ak ku ñu gisul. Parce que damay ñaan Yàlla rek chaque jour, man la ma leen wax chaque jour, la set ba mu tàngee ba tàng, damaa jóg génne samay sarax te kenn def loo ma ko. Mais Yàlla moo tax ma def ko ak xolu sénégalais. Sénégalais ñun dañoo yor habitude boo xam ne bëgguñu ak lu ñu sikk-sikk, bëgguñu koy néewal doole doomu aadama.
Tout à fait.
Soo ko defee rek nga jot seen dëkk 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 jikkoy gaynde gi. Xam nga sénégalais gaynde la. Boo néewalee doole moroomam rek da ngay gis dèjà jikkoy gaynde gi daal di génn.
Da ciy gis day génn.
Voilà, man ma koy ñaaxaar rek mooy na gën a góorgóorlu, xam ne ko askan bi dénk, xam ne confiance lañ am ci moom ba jox ko suñu réew. Nga la waay yaakaar boobu bu mu tas. Di leen ñaanal Yàlla ñoom tamit gudd fan ak sago buñ ko àggalee.
Àggale, amiin.
Di wax ni entourage u Jomaay na gën a defarwaat, parce que Jomaay dafa am lu ma ko géntal lu garaaw.
Ah bon?
Waaw, si si, lu garaaw laa lay wax. Si côté famille am nañ gën a def ay sarax, parce que dinañ dégg dara lu fa xew. Man maa gis loolu.
Ci président de la République Diomaye?
Maa ko gis.
Daa am loo ci gis?
Maa ko gis.
Dañ leen la
Te dinañ ko yegg yàggat, moo tax ma leen di ñaanal ni maa wax de.
Yaay wax sama plateau.
Ma neexoon Fii nii mën naa toog lu ma la fi répété virgule di ci wadd.
Toog nga sama plateau wax ma ci ay.
Réew mi man la ñuy woo may wax la fii leer. Làmb ji paase, Benn sëriñ moo fi taxaw wax lu leer muy man. Nee naa la ay jinne may wan. Dinañ fi gis ku siiw ku ni tëjaat kaso, nga baal ma. Waa si bëgguma wax.
Ku siiw ku ñu tëj ak kaso.
Ku ñu tëj kaso. Réew mi la ci nekk. Après dinañ ci détail, dinaa la détail benn par benn liy xew lépp après. Wasalaam.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information.